Dëgg la de, biig dañ ma doon dóor de.
Da nga naan sama dóor yi démb yi ma
Sama dóor yi démb yi ma bàyyeegul ba tey.
Comme ku ñu doon dóor kay te fekk yow wulli nañ.
Ñun nag Njaay, ñun nag ay jullit dëgg lañ. Waaw, dañoo gëm Yàlla. Moo tax ñoo ndox bu ñu jàppee Angleterre ak ay pomme de terre, ñii frite frite, ah, ñii baxal baxal, naan xale yi sax dañuy lekk purée, yooyu yëpp ñu wax ko. Anglais yi toog rek jàpp seen ñàmbur. Ndiaye, Angleterre seen championnat. Ndiaye, Angleterre li ñuy fay joueurs yi. Ndiaye, Angleterre ak seen stade. Ñu xool ñun suñu bopp, xool leen ñoom ne dañ leen di dóor. Moo tax Yàlla baax na de.
Xam nga lu tax démb ma am xolu muñ defet bi? Benn booy moom doon nettali, mu ne dañoo jàpp ko sàcc saako lingom ak ko sàcc saako koko. Ñu ne ku nekk dañ lay forcer nga lekkaat li nga sàcc. Nee na borom saako lingom bi di reetaan borom saako koko bi.
Daa fan la jëm?
Kon bu ñu xoolee ci Qatar mi organisé.
Dëgg la de.
Teel a ñibbi.
Dëgg la de. Ñu dóor trois, ñun ñoo ko dóor trois, kenn waxul.
Déedéet, moom fu mu jaar ñu dóor ko.
Qatar.
Moom fu mu jaar ñu dóor ko. Xam nga boo xoolee ci moom nag yu bëri da nga koy mën a muñ.
Ñun sax laay wax li Qatar investir, Ndiaye, ñun ñu jàpp ko, ñun ñi nga xam ni te ñoo woo rek. Ñu dem wuyu ji jàpp Qatar dóor ko trois, kenn waxu ci.
Ah.
Te dóor ñu trois, ñu bëgg a wax lu ñuy wax.
Qatar ak li mu daj ci organisation bi, Qatar ak li mu dégg ci organisation bi, gis nga fa Qatar mujje.
Génn.
Daa ndekk moo mun a muñ loolu, continuer di am courage wéyal organisation ba.
Yàlla baax na.
Ah, nañ nañu xam ne doole doxul jàmm.
Parce que maa ngi la doon siyaarte boobu.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, ziar naa Ndiaye, ziar auditeurs yi ak internet ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di masaw ñëpp.
Ndiaye, lu partenaire yi wax, comme benn partenaire bi moom day ñibbi si tey.
Kookan la?
Sénégal. Xool yeneen partenaire yi rek lu ñu wax. Sonn Ndiaye.
Waaw, partenaire yi day abaa dañ koy door rek partenaire bi nga xamante ne ji ñoom saa su nekk ñi ngi seet li waa Sénégal bëgg ñu leen koy jox ni ñu ko bëggee, mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Mooy borom vite fait yi nga xamante ne ji dañoo indi frotté vite fait, indi pompe bu aay ci yoo ak mbóot ak weñ ci vite fait, indi nañu cuuraayu bant, am na crème épilatoire bu ñu fi indi ak crème boo xamante ne ji ngir sedd bi, mais également pâte dentifrice vite fait. Am na lu ñu naan Lipo King, ni mu amee savon King aloe vera ak anti acné, noonu la amee Lipo King nga xam ne fraise, coco ak menthe yëpp ci biir. Ñi ngi waaj indi briquet vite fait, allume gaz vite fait, mouchoir de poche vite fait moom am na. Ñi ko indi di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, seeni numéro téléphone 77 555 11 11, 77 806 15 19. Partenaire beneen bu ñuy gunge ci xalaas moo di waa Optique Vision Plus Sénégal. Ni ma leen koy faral di waxee, jamono ji bañ faa dem wóorul ndax dañoo nekk ci promotion, promotion boo xamante ne ji lépp lu ngeen bëgg ci lunette, bëgg ko ci accessoire lunette, bu ngeen fa demee da ngeen am ay wàññi yu toll ci 10 %, yu tàmbalee ci 10 % dem ba 40 % ci njëg yi. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Nee nañu nag boutique yëpp nag, muy bi nekk Dakar ci showroom bi, bi nekk Mbour, bi nekk Touba, bi nekk Kër Mbay Fall, bi nekk Louga ak fi nga xam ne moo di Saint-Louis. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Ñu jeexalee ak Mion, di leen fàttali ne promotion bi tàmbali na ci prix téléphone yu Mion yi ak également tablette yu Mion yi. Mion di Android bu baax, Mion di tablette yu baax, lépp loo soxla ci téléphone mi ngi ci téléphone yu Mion yi, seen njëg yomb lool. Foo dem ci Sénégal nag dañ ko fay jaay, muy tablette yi di téléphone yi. Am na garantie 12 mois, muy tablette yi di téléphone yi, mais également service après vente boo xamante ne ji leen rek moo ko fi bàyyi, muy bu ngeen jëndee téléphone wala tablette Mion, lu leen ci jaaxal boo leen ko yóbbulee ñu réglé la ko. Loolu la Mion andi, ñoo ñooy partenaires yi Eba.
Am na solo. Ndiaye, bu ma la doon laaj, dama lay laaj suñu armée bi, kan moo nekk ci kaw? Le haut commandant de la gendarmerie wala ki nekk ci corniche bi, xaw ma PC, xaw ma ACA, xaw ma lan, kan moo nekk ca kaw a kaw suñu armée bi?
Est-ce que amuti démembrement? Je pense militaire yi ki leen jiite, gendarme yi ki leen jiite.
Mais ñoom ñëpp laa wax, armée bi yëpp amul ku nekk ca kaw.
Macky Sall.
Macky Sall.
Ah, ma koy nekk ca kaw. Waaw, moom du woo procureur bi boole ko sëriñ si nga xam ni Ndiaye dañuy yàq xoolu sénégalais yi. Ndiaye, sénégalais yi jooy démb, koo ci laaj lu la jooyloo du la wax benn jour, sëriñ si la lay wax. Génn naan ñu leen génn sax. Ndiaye, li ma yoroon ci ay moyens yëpp man ak mes peu de moyens. Li ma yoroon ci moyens yëpp yii nen laa ko def yii sarax.
Reformuler neel charlatan yi.
Charlatan, waaye waa ñii di wax nii rek man sax kenn du leen wooye sax ay sëriñ, ñii wax nii ci internet bi. Ndiaye, ñii kenn mënul ci ñoom, procureur du woolu ñii 24 heures nu Nu entendre leen comme ni ñuy entendre.
Duñ leen def dara. Waruñu leen a def dara.
Lu tax?
Dara lañ leen dul def sax ñu leen def dara.
Léegi suñu site internet yi nag du leen def dara.
Non, loolu moom beneen domaine la. Mais sëriñ si taxaw naan Sénégal day gagné ak day perte, duñ leen def dara.
Lu tax?
Ña leen di gëm ñoo tooñ seen bopp, ña leen di déglu ñoo tooñ seen bopp. Yàlla ma tax di wax ba léegi man Mënuma ne la sëriñ sàngam wax na sàngam.
Yow sa aqulaay taala mosoo cee gëm benn sëriñ.
Barke Maam Saliou Mbacké.
Ndiaye, kon yow yaa ma gën.
Ah, xam nga booy dégg, booy déglu ñëpp dégg lépp. Man nag loolu laa dul def.
Ndiaye de, man sëriñ si confiance man day man Ndiaye man bokk. Démb ni ma seetaanee mas Angleterre, man ba bi match bi jeex maa naan dañuy égaliser, parce que man demi finale Ndiaye yeeg man nit a ma woo, nit sëriñ man moo ma woo, man ne ma maanaam gànnu gànnu.
Gënu gënu.
Gënu gënu dañuy yegg te demi finale. Démb ba tey nag man maa ngi koy woo nag, waaw, au pire des cas.
Yaa ngi koy woo.
Démb ba tey.
Lu mu la wax?
Wuyuwul, man kay dama xalaat ma audio ko wala ma bàyyi ko noonu.
Non, nañ ko audiondo.
Ñii di génn ci site internet yi, Aba, di waat, di wax lu leen neex, ñoom ñëpp Njaay ko ci fëggoon léegi yee ko ne ko loo reeree dem du la ko wax dara, xamuñu ko.
Mais ñun ñi leen di gëm la rek.
C'est-à-dire gis nga fi mu nekk nii.
Aba.
Ay kay yow kay comme gëmoo leen.
Non, waaw, mais man su ma leen gëmul, xëy na sama frère gëm na leen, xëy na sama sœur Xam ne xëy na sama xarit gëm na leen, mais nañ leen bàyyi di gëm.
Mais am na ñu leen gëm. Ma wax la ñaari mbir, ma wax la ñaari gën a dee. Fii la nit toog naan damay xar géej ak du ma ko xar.
Kounkandé.
Ñëpp xam ni xam ni Kounkandé mi xamul dara.
loolu Kounkandé Kounkandé moom.
Munul dara.
Sénégalais yi moom.
Te boo demee këram léegi léegi, fekk fa ay nit yu fa toog di xaar pour mu faj leen.
Ñooñu ay malien lañ. Mais Kounkandé yi ñun wàccoon nañu ak moom.
Ay Sénégalais laa la wax nga Xoolal.
Kounkandé moom.
Xoolal, toog nga fii Aba, nit ñëw fii, ñu mu wér ni kii nii li muy def xamul ci dara, li muy wax mënu ci dara. Nit ñëw fii ñu dénoncé ko fii du benn yoon du ñaari yoon, te chaque jour boo xëyee këram fekk fa muy dóoraat ñeneen.
Man moom mënuñu maa nax ci seen biir kër yi di ma fa xaar ak man moom ci match yi lañ mën a jàpp.
Non, mais nañu bàyyi nag say ku ciy wax di wàcc ci barke Seydina Mohamed, xool sëriñ ba gën a tedd nga wàcc.
Mooy loolu xamuñu dara.
Te fi muy mujjee mooy ci gàcce rek.
Moo leen wan ne mënuñu dara.
Ñun nañu am fullay comme jaar nañ fii ak ñun, jaaraat feek ñun, jaaraat feek ñun, bu xew-xew amatee buñ leen déglu. Lii xew suba yàllaa ko xam. Aba, yow da ngay football di dund football. Trois yii ñu jël suñu digg Angleterre, nañ ne alhamdulilah.
Yoon la de, yoon la de.
Maanaam xam naa sa Gareth Southgate moo am suñu kersa rek.
Ah, il Ndiaye 11 ya départ. Sept yëpp ay capitaine lañ seen équipe.
Du question suñu équipe bi dañoo mënta football de. Du question amuñu entraîneur de.
Am nañ yëpp.
Du question amuñu supporter de.
Ñoo dajeeg ñu
Du question amuñu mérite dem ci coupe du monde bi de.
Am nañ yëpp.
Waaw kay waay.
Ni ñu Qatar ni ñu ko jàppee ñun mën ko dóor ko. Noonu la ñu Angleterre jàppee mën ñu dóor ñu.
Bañ mujjee dem mondial fu ñu yem?
Ñu ngi woon ay passe Match de poule.
Match de poule. Angleterre fu mu yemam?
Angleterre avancé na ba demi-finale.
Moo jël troisième place.
Troisième, waaw, ah dëgg la de.
Ah, nañ waxante dëgg.
Ndiaye, Angleterre ñoo créé seen football.
Gis nga yenn nii rëcc la. Ba Arabie Saoudite du dóor Argentine.
Dafa rëcc de.
Buñ ko footballaatoon 20 fois.
Équipe yu mag yi Ndiaye, bu championnat bi gën a dem dañuy gën a mûr.
Arabie
Ndiaye, Arabie Saoudite ba muy joué ak Argentine, Argentine il se cherché de, dañ doon xool naan naka lañ koy doxalee ba ñi rëcc leen. Waaye équipe bu mag bu championnat bi dem, hi vice champion d'Europe, yaa ngi dégg.
Mohamed.
Angleterre.
Mohamed, coupe du monde ban année lañ ko créé?
Angleterre vice champion d'Europe. Ah baax na.
Coupe du monde ban année lañ ko créé?
Jàpp ma ko de.
Xam nga yàgg na.
Waaw.
Sénégal ñaata yoon la fa mos dem, da nga koy compter.
Troisième fois baa ngi ni.
Ñaari yoon yu mos a génn deuxième tour.
Ah dëgg la.
Bu nekkoon ay mbirum charlatan ki sëriñ ki toog di dugal, chaque année Sénégal jël coupe du monde.
Afrique sax.
Wala beneen.
Ana benn, ana benn.
Dara xamuñu ko, man la xoolal seen nawetaan.
Béninois baa ngi nii toog nga am ay Béninois ngi nii toog nga am kii benn.
xam dara.
Waaye Gana kay. Gana mi jël seen penalty bi sax lax ko.
Yii daa gañe football, yii gañewul kenn Ndiaye.
Nañ dem ci xalaas bi.
Moussa.
Nañ muñ rek, garaawul.
Ba pare 11 Angleterre bi may ma yeggali ci lii.
Moussa Fall.
Sept yii fay football capitaine lañ seen ay club.
Muy ma.
Bu demee ba équipe bu Angleterre, Grealish toog ci banc bi, Rashford toog ci banc bi.
Déedéet, 11 doon ci banc bi. Ñoo gën a ay ñu doon football.
Ay Ndiaye, yàlla suturaal nañu démb de.
Góolu Arsenal baa ngi ci banc bi.
Dañu doon téye ba arbitre bi téye seen loxo naan leen arrêté leen. Dañu doon dóor a dóor.
Mais xanaa football amul ñu mën la après nga ne nangu naa dóor nañ ma ñu arrêté.
Maa bokkoon bokkatuma.
Waaw, amul.
Daa war a am nag.
Booy di ay Booy ay kër yi la ñu ngi ko doon seet di ko seet di ko seet, dañ ko gisul rek, ñu ngi ko doon seet de, dañ ko gisul rek.
Loolu war na am. Kenn rek a moo rey. Am na kenn ku ne Ndiaye, Angleterre fekkee dañ ñeme na nañu ñuy def concours alxuraan.
Ah foofu de kenn mënuñu fa moom, ñoo ci champion du monde. Mais yàlla baax na, yàlla da ngay mën fii ñu mën la fee. Nañ dem.
Ndiaye, Moussa Fall.
Waaw.
Moussa Fall nee na dafa réeral passeport français am ak carte d'identité nationale depuis jeudi vers 10 heures ak midi. Nee na mi ngi ko réeral diggante ambassade France ak gaaru PNR terre bi nekk fële ci Tëngéej. Ku ko gis na ko woo ci 77 763 62 15 wala 77 384 39 01 wala mu yóbbul ko fële ca ambassade bu France, ndax dafa war a tukki le 14 décembre incha allah. Ku ko gis nag am na benn neexal bu lay xaar. Loolu Moussa wax.
Nañ dem.
Léegi lu xalaas wax?
Ndiaye. Ba tey ci mbirum charlatan yi rek.
Aba, waa ji mooy seetaan.
Mënuñu dara de, buñ mënoon faj sama man Njaay, man damaa dër.
Ki dañ koo yàq.
Am problème mu wax, bëgg wax gi gaaw.
Xam nga lu waay.
Charlatan musuma proposé wax bu gaaw man. Te loolu compliqué wul. Dégg naa lan moo koy faj ak mettiwul ak yooyu. Man charlatan balaa nga fi indi coupe, fexe nga lijjanti ma.
Xam nga
Plus compliqué, ñu bari ci ñoom dañoo luye bala ñoo indi coupe kay nañu wut kër.
Ay, amuñu dara.
Sa charlatan bu luye dafa am ci réew mi.
Ñu def.
Charlatan dina luye.
Appartement meublé la ñuy luye, nga ne ay meublé.
Charlatan ak luye.
C'est des messages ñoo fees del appartement meublé. Site internet yi dañ leen di fay.
Ngay lu charlatan bi defaat fii nga ni.
Waa ji de Mohamed. Waa ji moo toog di seetaan Facebook, xaw ma TikTok. Gis ci benn waaye bu naan boo jëlee petit cola, nga dëbb ko boole ko karité, nga diw ko ci say awra, da koy yokk. Waaj dem def ko infecté. Yëf yi daa dellu.
Man maa ngi ci coupe du monde bi ba tey. Xam naa lii du ma ci mën a participer. Coupe du monde bi ba tey.
Ñuy de ca Ngaabu dañoo am màggal le 10.
Yaa ngi dégg.
Ak gàmmu bi.
Le 10 décembre.
Kon nan
jox ko auditeurs yi.
Mois d'août bi dama déggoon ci TikTok bi am ko ñu expliqué quoi, mu ni muy wax naan petit cola soo ko jëlee nga yeey ko, nga boole ko ak karité, nga denc ko 3 jours, soo ko diw sa kanam, da ngay sa kanam bi day développé wu quoi. Léegi nag après si laa ko utilisé, ma def ko ay quelques jours, après ma infecté wu, sama kanam bi infecté wu woon. Après noonu dem na hôpital, benn médecin visite ma, xool na ma yow amoo benn feebar. Ma dem pharmacie, gis pharmacien mu jox ma ay garab, mais après amoo si benn résultat. Noonu bi ma demee ñëwaat, après si laa commencé waat gis sama kanam bi mi ngi changé, di déformé wu, et puis tamit di gën di ndaw quoi, day ndaw ba mel ni bu xale. Dem naa sax ba léegi pour mu jug sax problème la, te instant bi maa ngi am soxna déjà, instant bi presque un mois gisante wu ma ak moom, te bientôt war naa dem si moom. Ma ñaan Yàlla rek ku nga xamante ne ni xam na si dara, urologue wala sexologue boo xamante ni dama mën a dimbali te Yàlla rek tax ba ma mën a delluwaat sama activité, parce que instant bi nii même pénis bi dafay ndaw a ndaw a ndaw tellement que ba du ma ko sax mën a xool. Sonn naa trop nag, bëgg nga ndimbal tamit may dimbali te Yàlla rek tax. Awa bi dafay dem nooyo nooyo, wàññeeku, jeex, dafay jeex tàkk, mel ni luy resté.
Du dégg nga, ah xam nga nag góor ñi moom ñu bëri duñu wax.
Moom ban petit cola la bi nit ñi di yee?
Petit cola bu ndaw bii.
Yenn saa yi mu
yooyu lañ leen di wax ay da nga koy boole karité nga def ko, du def dara, c'est-à-dire Njaay.
Comme di karité gi nu yab nii ba Njaay lu jug ñu ne karité mën na ci, man karité.
Mais daa bëri vertu nag.
Mais Njaay ñun man, mais Njaay ñun malien yi indiwuñu karité ba lu jug ñu ne karité mën na ci dara.
Waaw, waaye lu bari mën na ci dara.
Judduwaale. Karité mën na ci dara.
Judduwaale moom moo tax nit ñi dañuy nax seen bopp rek. Am na loo xamante ne ci moom bu la ko nit waxee.
Njaay ay judduwaale karité nii ne rek la ci mën, nii ne rek.
Karité lu may karaw. Karaw gu bëri foo ko diw, karaw gu bëri moo fi ëpp, Njaay.
Ah, baax na.
Njaay, xam nga contraire li jigéen ñi di def. Par exemple benn jigéen dem fële jël daqaar, jël buy, jël ndoxu géej, jaxase ko, nga diw ko sa yaram bi mu weex taal. Ngay xoole sa der muy teggee ko. Ñu naan la maay diw, maay diw, nga jël di diw te xamoon foo jëm ak moom. Cancer hôpital principal ngay mujjee wala fan. De la même manière ak góor ñi. Ku ci moytuwul jëlal nangam diw ko sa nangam bii, jëlal nangam def ko dafay yokk nangam, du yokku dara, dañuy feebarloo donc.
Ama yéen yi sax góor da ko moomul. Yow kay ni da ngay gëm Yàlla, lu la Yàlla wërsëgalee nga muñ ko.
Ah mais nag Njaay am espoir nag ne am espoir de.
Waaw déet, am na yoo xamante ne Am na yoo xam ne moom da ngay sonal sa bopp rek.
Bëgg am baat rek, Njaay. Bëgg am baat rek.
Léegi nag.
Am say principe.
Boo gisee moom mu wax ci, day bañ ñi ko dégg wala ñi ñu koy digal di ko def. Xam nga moom jaar na fa.
Ak ku ko dimbali tam mu faj infection
Ak ku ko dimbale mu faj loolu moom na dem hôpital. Mais ñi nga xam ne ñoo ngi koy dégg, buñ leen ko masee digal muy lii muy leneen luñ leen wax ne boo ko boolee ak lii ak lii ak lii dalay defal lii, moytu leen ko.
Baax na.
Yàllay joxe, mooy xañe, mooy seet ki ko neex mu tibbal ko li ko neex. Ku sa bool rëy, Añal ba suur.
Sante ko Yàlla.
Ku sa bool tuuti, yamale sa xiif.
Nga lekk tuuti Denc pour ngoon.
Mu jeex, voilà, mu jeex. Fuñ jëm.
Léegi say principe nag ak sa baat, yii laa bëgg, yii laa bañ, bëgguma yii, duma def yii, Njaay yooyu.
Ah mais bu sa dépense matul aussi da nga xam fu sa commande yam aba.
Réglé rek.
Ñaar la xam Ñaari mbir gis nga réew mi de mi ngi jëm boor boo xamante ne bis buñ ko téyewul.
Réglé. Fan?
Man barki dem damaa gis naa koo xamante ne bi ma ko mujjee gis ak léegi matul ay un mois, 2 mois yooyu noonu, daanaka moo Yacine Pouye sorianto wu ñu woon.
Ma gis ko démb, presque romb na Ablaye Diop di dem, te jigéen la.
Xale yi Ñuy def yëpp.
Lu tax loolu?
Ya ñuy diwoo ya ñuy utiliser. Dara naturel ci, dañuy jékki-jékki ne faaj. Bu Njaay, dama lay wax de, gis nga Njaay, yaa ngi gis par exemple fii ñu la indil yenn kaaw maladie fii, dimbal leen ñu si nangam ak nangam, yooyu kese la.
Wallaahi.
La plupart yooyu dong.
Yéen bi ngeen di nekk Qatar, Aba, député yi doon béjante, nu ngeen ko dundee?
Ah waaw, ñun xam nga Njaay, assemblée gi lu ne xew na fi, te xam nga ay man yëfi assemblée daal Njaay, ma nga assemblée daal, peccum ndaw réew ma ngeen nekkal fa ndaw réew mi war ñoo xeexal suñu ay kii ak yooyu di te Njaay, loolu metti na. Njaay, am na ko xam dafa kër man xoola, man gëj naa seet ay film ñoom ay jët li jug naaw, moo tax seetaan film lu bëri baaxul. Am na ñoo xam ensemble dañu seetaan film, léegi booy seetaan film action am rek da ngay
Da ngay jóg
Da ngay réagir.
Loolu ñaaw na.
Man gis naa ci législature bi ay député yoo xamante ne ji seen sérieux, seen compétence, seen dayo ci réew mi. Su ma doonoon ñoom damay bàyyi.
Waay. Duñu kër de.
Ay député noonu ma tudd tur, mais ñoo xamante xam nañ leen, ñu am vécu ci réew mi, lu ne ñu def ko fi, di boromi xam-xam, fu ñu taxaw ñu naw leen. Waruñu leen tudd di tudd rakkaay bi.
Waay, d'accord naa de.
Assemblée bi nar a gën a yées ci réew mi. Xam nga ñuy wax yi wees ak yi jàll ak yi ñëwagul, mais buñ moytul bii la nar a doon.
Waaw, parce que bii li fa xew ci ay buzz yëpp ay violence la wala insolence.
Wala escroquerie.
Am voté wuñ fa benn projet bu génn ba am coow ñu ne li utile na pour réew mi. Li fay génn yëpp.
La preuve mooy tey ministre ya fa jaar yëpp bari na ñoo xam ne boo laajee sénégalais yi ministre sàngam ban budget la am, duñ la ko wax.
Te loolu ñu gën a intéressé.
Bari na fay député yu toog ba jóg ñu votel ministre budget am.
Duñu xam.
Duñ ko xam.
Wallaay, te loolu ñu gën a intéressé.
Dañuy jàpp mooy saaga fii, xastante fii, dóorante fii, wéqante fii, sànnante chaise fii. Loolu nag buñ demee ba assemblée tollu noonu nag.
Xam nga Ndiaye, Politicien Ndiaye, politicien fu doy waar. Xam nga loolu bu amee souvent dañuy dem jël ay image quoi, naan assemblée bu Koweït, assemblée bu France, assemblée fépp am xeex. C'est-à-dire lu ñu bëgg a gëmloo Sénégal mooy lu bon lu am rek ñu ne am na fële moo tax mu am fii. Mais c'est pas possible ça.
Mais amul fépp sax.
Nañ jéem def lu baax.
Voilà.
C'est-à-dire lu bon kenn du ko roy. Nañu waxante dëgg, c'est pas parce que dafa am fële war na am fii. Et puis di këdd ay jigéen, këdd.
Ah mais du ñoo leen.
Te ko këdd.
Këdd rëng, këdd ba xalangu.
Këdd.
Njaay, Njaay.
Këdd jigéen.
Njaay, balaa may ñëw ci viol bi am Tamba.
Man de am na benn film bu ma doon joué, dama cee këdd, mais dootuma ko def, film la woon.
Ndaw si kenn
Mais dootuma ko defati mukk. Këdd film.
La xew Tamba?
Balaa ma ciy ñëw. Ndaw si dafa am lu ko doy soxla moom tamit. Ndaw si doom bu jigéen la am. Nee na mi ngi tolloon ci jamono yi ñu koy def mbir mii ay 3 ans, 4 ans la amoon. Daan xëy liggéeyi, bàyyi ko ci kër gi, frère am moom ñëw daan fooyantoo xale bi.
Ba nekkul di ko saay saaye.
Di ko saay-saay.
Si.
Loolu du wax ji de. Bi ko ndaw si découvrir boo yóbbu ko hôpital, ñu ne ko kii li ko dal nii dañ ko koo def parce que gis na ay gaañ-gaañ ci kanamu xale bi. Moom mu ñëw menacé xale ba mu wax ne ko frère bi la. Demul ci yoon nag, waaye menacé na frère ba, frère bàyyi na ko. Mais xam li problème bi? Xale bi Njaay dafa commencé, nee na fu mu toogee rek di fooy boppam.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
La ilaha, ñaataat la am?
Fi ñu nekk ay 4 ans.
4 ans la am.
Waaw. Genre pas nii nii ko, mais bi ñu ko koy def ay 4 ans la amoon.
Ah ok.
Mais léegi nag commencé na màgg léegi. Mais neen daal fu xale bi toog moom dafa seetlu ne day fooy boppam.
Xam nga am na lu xew Côte d'Ivoire yëngal àdduna bi, mais yi xew ci réew mi war nañ. Côte d'Ivoire benn colonel moo amoon jabar tàggook moom, ñu am ay doom, mu amee garde xale yi di saay-saaye xale yi ba yëf yi siiw. Femme bi nag mi ngi daw fu nekk pour bëgg ñu dimbale ko, mi ngi interpellé ku nekk Côte d'Ivoire. Xam nga loolu la àdduna bi di waxtaane jamono ji. Mais xoolal yi xew ci réew mi, xool yi xew Sénégal.
Yu ko gën a garaaw Sénégal, Njaay. Njaay, Sénégal dañoo noppi.
Kan la ñuy déglu ni?
Ndaw si.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Naa benn problème kese laa am, muy sama doom bu jigéen. Heure bu ma xëyoon dama doon dem di liggéey, te bu ma xëyoon dama doon bàyyi sama doom bu jigéen boobu muy am 3 ans, 3 ans, 4 ans yooyu. Bu ma xëyee dama ko bàyyi suñu kër, man dama doon xëy dem di liggéey. Nekk heure bu ma ko bàyyi suñu kër, sama rakk bu góor bi da doon jàngi wàcc, man Maa ngi doon wàcc ay 18 heures laa doon wàcc, 19 heures. Heure bu ma kii bu wàccee di jël sama doom bu jigéen koo xam xale bi xamul dara, ay 3 ans yooyu, mu ñëwee simmi ko, jël sexam di ko foowee, di ko foowee ba benn jour boobu liggéeyuma, ma xëy nekk sama doom bi kaay ma sang, mu sang ko toxe, mu wax ma mun ma sama fii day metti. Man ko lan mooy metti foofu? Man na ko xaaxal si yaa daw nga profité yóbbu ko si hôpital, ñu xool ko, sage-femme bi xool ko na ma kii dafa am ay tuuti blessure te lii xale bi mënu ko def boppam, dañ ko koo def enquête ko. Mu ne si la wax ne nijaayam, sama rakk bu góor moom moo ko doon def, mais heureusement yegg si kawam. Mais boobu ba tey sama doom ci loolu dafa des si bopp bi, mu koy seetlu ba léegi fu mu day faral di foowee bu boppam. Même benn jour maa ngi toog, bett ko si saaba, mu jël loxoom di ko foowee, di ko foowee, di def comme di ko def daal. Duur naa ko si guddi, duur naa ko si bëccëg, mais te wax ak bàyyi ko. Mu ngi tëddee guddi day xam mu nelaw, des fois sax du ma nelaw, mu kii mu koy xool, gis ko mu jël loxoom di ko def di ko foowee. Wutal naa ko ay ñaan, dem naa fu nekk wutal ko ay ñaan pour rek xel bi génn si loolu, ndax te mu màgg yëf yi def ko tomb, yëf yi jàpp ko nekk mag yoo xam ne dañu téye seen bopp. Man rek mu bëggoon rek ku ma si dimbali, bëgg naa ku ma si dimbali, ku ma si jàpp bu baax. Loolu kese laa soxla, ku ma dimbali si ba sama doom bi bàyyi nii li mu def nii, ku ma dimbali rek te Yàlla tax nga dimbali ma si loolu, ndax xale bi bu ko màggee rek du baax. Man sama frère bi moom dama ko menacé fan yooyu ñoom ay 14 ans yooyu, 15 ans, moom dama ko menacé, ma woo ko ne ko lii bu amatee naa la yóbbu si yoon, pour ça nga yóbbu ñu téye la. Ma wax ko sama yaay, mais boobu ba léegi nag, boobu ba léegi moom kiiwaatu ko, defaatu ko. Te man boobu ba léegi tamit dama jël samay responsabilité, dama jël sama doom yóbbu ko jardin, fay yendu sax faa ko yóbbu boobu ñoom ay 3 ans, yóbbu ko jardin mu fay yendu.
Gis nga de.
Ku am doom ju jigéen del waxtaan ak moom.
Ah, baax na.
Ku am doom ju jigéen bul ko dénkaane, foo nekk na fa nekk. Xam nga misaal mi mën naa bañ a sori, ndax kenn ku nekk boo dee jigéen am na foo jot a jaar. Yàlla def nga mucc wala nga bañ a mucc. Mais lu mu bon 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 moom jot ngaa dund pexem. Ku lay jéem a saay-saay. Waa ngay jigéen xam loolu, chaque jour ngay dégg rajo ak télé yeeg journaux yi liñ ciy wax. Nga am doom bu jigéen, lu mu tuuti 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 dee ko bàyyi xel. Lu mu nekk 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 mag dee ko bàyyi xel. Mais xam nga ne yii te yi bari na fi dépasse.
Dëgg man la Njaay, Sénégal ñi waxul la ñëpp ñu wax.
Xam nga Koungheul lu fa xew? Benn paa bu am ñaari jabar moo bàyyi ba jabar yi absenté. Mu profité violé benn xale bu jigéen bu am 15 ans. Xam nga bañ ko laajee tribunal li mu joxe version, xam nga lan la wax? Xam nga lan la wax ci kanamu juge yi?
Lu mu wax?
Mu ne su ko wax ci rajo bàyyi bañ kenn.
Non, mais du xoolal rek noo ko
Non, nee na dafa génnoon di tuuri ndox. Non.
Dimbali ma rek nga woodu ko rek. Xoolal Ndiaye, non, mais il faut nga woodu ko parce que man ak auditeurs yi am na ñoo xam ni xamuñu histoire bi.
Waa léegi nañu jënd Nañu jënd journal Observateur bu tey, bind nañ ko ca, mais man mënuma la ko wax, xanaa paas wax ko.
Moom daal nee na daal accidentellement dafa demoon di saw daal, waaye accidentellement daal gis na boppam ci kaw ndaw si.
Waaw, pour nga mën a comprendre noonu pour le moment fu ñu dem feneen.
Lan la xale bi dafa soloon baa Wala lan la xale bi dafa soloon baa?
Ndiaye, da ngay bàyyi.
C'est que nag man Ndiaye.
Non, mais ci wax ji nag, ci wax ji nag Ndiaye, ci wax ji nag Ci version xale bi nag, ci ni mu ko waxee, boo ko dégloo da ngay xalaat ni am na tuuti mystique, parce que xale bi moom nee na yeewu na ba sentir ne waa ji mi ngi ci kawam, mais bi waa ji tegee loxoom ci kanamam dafa nelawaat.
ngeen leeralal ma.
Donc moment bi mu yeewoo ci la gis ni egg nañ ci kawam, ñu dem ci yoon léegi da caa jaal ëmb nag tamit nag. Daal ëmb de, waaye nag bi ñu ko laajee dafa njëkkoon weddi, mais après mu ne moom daal dafa génnoon di tuuru ndox, waaye daal xamu daal mu def ba.
Loolu am na paa yu ko mën.
Yi ko.
Raay mu nelaw la tudd, raay mu nelaw moom mooy def sa kanam nii nga raay mu nelaw la tudd.
Ah.
Am na de.
Da nga mës a gis.
Raay mu nelaw, non, dama koy dégg ci sëriñ si.
Seen si nii ah.
Ñu ne ci internet bi. Mais c'est grave Ndiaye. C'est que dañoo nekk ci réew moo xam ni genre je pense que ku ñu fekk ci ngay def loolu kenn waru laa bal. Parce que réew mu am ay mag yu conscient, am ay magum jëmm ñoo xam ni mën nañoo wéet def lu leen neex. Yàlla mooy xam ki mu war a baal mu baal la, ki mu war a bindal bàkkaar mu bindal la bàkkaar. Mais maa tey weesuwul mag tiim xale di ci def naka sudul noonu te bàyyi say moroom yi mag ñu ne ci réew mi.
Waaw.
Man dama am benn question bu may posé, Ndiaye. Xale bu am 2 ans wala 3 ans, ponkulum magum góor, maanaam lan lay yëg ci moom?
Dañ ko warul yóbbu ci yoon sax wala ñu ko yóbbu police. Dañ ko war a lijjanti loolu.
Koo koy posé?
Non, laaju ma la ko, laaju ma ko, damay laaj. En fait damay laaj de façon générale.
Respect moom weesuwul loolu moom nga laaj.
Damay laaj de façon générale en fait.
Moo tax jaxal ma de.
C'est-à-dire xale bu am 3 ans la wax, 3 ans. Ko xam te ne maanaam su bàyyee couche tax koo yàgg noonu. Maanaam góor gu ne ling.
Mooy bon.
Lan la yëg ci moom?
Bon.
Gis nga bu ñu bàyyiwul xale bu ndaw ñu naan ko diwee sa chéri. Magum jëmm fu mu fekk gone uuf ko. Nañuy ñaaw njoxtu ci ñaar yi.
Dëgg la.
Xale bu ndaw nga naan ko diwee sa chéri rek, diw laa nob ak takk naa ci kii morso man takk ca.
Yóbbul xale yi.
Bu la neexee.
Dem jëndal leen ay bonbon.
Nañu bàyyi buñ ko ruse nit seen doom bu jigéen. Bu leen nangu góor di ko uuf.
Très ferme.
Ku dul baayam.
Dëgg la de.
Bu nitee. Jigéen dañ koy protéger de passe.
Bien sûr. Ay trésor la te bàyyi itam di yónnee seen doom yi jigéen ñu dem di ñaane ay weccet ak di leen yónnee seen nijaay ay mu jox la 1000 francs.
Yónni sax yenn yónnente yi, yenn yónni Yenn yónni yi sax moo wóorul.
Bàyyiwul njaay.
C'est que gis nga njaay, am réew buñ ci tolloo foo xam ni li fi ëpp ci mooy li nga xam lu yées la. Li fi gën a ëpp mooy daa xam dafa bon. Fa ñu protéger xale yi.
Buñ demee ba ñu bari di def jëfi mala, di comporté wu comme ay mala. Ah, ñuy nag dañuy mel ne comme ay sàmm.
Mala yi sax léegi tane nañu léegi.
Fuñ jëm?
Fi Amazone la Njaay, kër ga na ca Patte d'Oie la ñuy commencé tey. Bi ñu doon commencé, bi ñu doon expliqué fi vendredi.
Mooy loolu lëj na de.
Trop.
Xoolal lii, baal leen ma waay, yére bu bees la. Fàtte dagg étiquette bi.
Wuy ma Njaay. Nañ déglu première partie bi.
Maay jégalu ay ca.
Jox ñu.
Problème bi ma am nag, maa ngi ko amee ak benn waay bu tudd Sali, doon liggéey impôt domaine bu Bourguiba. Léegi problème bi ñu am mooy ñun dañ am benn terrain boo xamee ni si ñu ngi ñu ko jaay 1994. Ku ñuy wax Pa Amadou Diallo, dëkk Derkele, moom moo ko jëndoon ci Salif, jaayaat ko ku ñuy wax colonel Momar Aram Thioune. Bi mu ko jaayee, léegi nag ñun ñu bëgg kër gi, colonel Momar Aram Thioune jaay nu ko, mais bi mu ñu koy jaay dafa woo Salif Sall mu taxaw, parce que kër gi kenn miite wu ko woon, lépp mi ngi woon ci turu Salif Sall. Bi ñu bokkee toog, Salif Sall moo defar këyit bi, signé ko, Momar Aram Thioune jébbal ñu suñuy këyit. Mais en tout cas daal ci Salif Sall moom jëli nañ ko mu ñëw toog defar këyit yi, ñu jébbal ñu suñuy këyit. Terrain boobu nag ñun dëkk nañ ci depuis 1994. Ñu dem ba mu yàgg, këyit yooyu sama ndijaay denc ko, bi mu ko jëndee da ko dencoon. Léegi denc boobu mu ko dencoon nag, bi muy dem France di dem di faju ji, dafa jëloon këyit yi jox ko sama yaay ni ko denc ko. Léegi bi ko sama yaay dencee ba mu def ay at, léegi nag waa impôt yi commencé woon di joxe ay impôt yu ñu waroon a fay. Léegi sama frère bi après léegi wax sama yaay ni ko da ngay génne këyit yi ñu xool ko ba xam lan lan fara war a fay ak yu mel noonu impôt. Léegi bi mu ko génnee, sama frère bi xool ko daal ni ko: "Ah, kër gi de maire miite wuñ ko sa tur, en même temps am na tamit këyit bu tudd acte de vente, man gisuma ko ci." Mun ko: "Ah, seen dijaay de nii la ma ko joxe woon ne ma denc ko bu baax parce que ay xelee ko moom, bu fi kenn ñëw wala kenn wax ci dara ba nga génne ko." Léegi nag comme ñun ñoo ko soxla, moom maire bi am na droit jox ñu ko ñu xool ko. Bi ñu ko xoolee xam ni kër gi kenn miite wuñ ko, acte de vente boobu gisatuñ ko. Ñu woo sama ndijaay wax ko ko. Sama ndijaay li mu wax mooy këyit yi dara manqué wu ci woon, lépp a ngi fi woon. Kon vérifié waat leen bu baax. Ñu vérifié bu baax, gisuñu ko. Ñu woo ko téléphone wax ko, mu ni kon de loolu man jaaxal na ma parce que papier dara manqué wu ci woon. Léegi nag sama frère bi xool ni comme waa ji ancien impôt domaine la, mu dem laajte impôt domaine Bourguiba, laajte ba muy monsieur Salif Sall. Léegi nag bi mu ko gisee, mu xamal ko ni ko ñun de dafa am benn terrain boo ñu jaayoon, léegi nag acte de vente bi moom lañ gisul. Mu toog lu yàgg daal ni ko: "Ah, loolu kon yàgg na." Toog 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 ba mu yàgg, mun ko: "Léegi da ngay dem fii ak ay quelques jours nga dellusiwaat fi ma xool." Sama frère bi delluwaat fa, mu xamal ko ni ko léegi effectivement gis naa affaire bi, mais loolu dafa yàgg. Léegi est-ce que am nga mag? Mun ko effectivement. Mun ko àndal ak sa mag nga ñëw. Léegi ma àndee ak moom ñëw, moom lim ñu xamal mooy effectivement li amoon na, mais terrain bi dafa yàgg, li ma ko jaayee woon du dara. Mun ko effectivement yow yaa nu ko jaayoon. Mu ni waaw, d'accord ak ñun ci loolu, mais nag acte de vente bi pour ma defaraat ko foog ñu jox ko 5 millions parce que foofu dafa am valeur léegi.
Maanaam moom mi jaayoon seen nijaay terrain bi, da ngeen a dellu ci moom parce que gisu leen acte de vente bi pour mu defal leen beneen ndax ngeen mën a compléter seen ay dossier.
Voilà, noonu lañ def, delluwaat ci moom pour nun mën a compléter suñuy dossier. Loolu nag ci lañu waxee ni nag léegi foog ñu jox ko 5 millions pour mu defaraatal ñu beneen. Ñun ko mais ñun 5 millions yu ñu la jox amuñu ko parce que yow yaa nu jaayoon, ñun ku ñu dimbali ñu jotaat suñu acte de vente lañ bëgg. Moom mu xamal ñu ni daal loolu moom il faut ñu toppatoo ko jox ko parce que fee dafa am valeur. Ñu nekk lu discuter ak moom, ñooñu d'accord ñu dem ay quelque temps ñu dellusiwaat ci moom, mu daal ne léegi xam nga nu ngeen def, léegi dañuy dem ngeen wan ma kër gi ma xool ko sax parce que man Xamatuma sax nan la demee. Léegi nag ñu ànd ak moom ñëw won ko kër gi. Kër gi mi ngi nekk Patte d'Oie Builders, ci impôt yi la bokk quoi, impôt Patte d'Oie Builders yi, foofu la kër gi nekk. Léegi nag bi nga xamee ne ñëw na xool kër gi, daal di delluwaat, yabalaat na fa benn waaye mu ñëw mesurer kër gi, natt affaire yooyu. Ñu ñëw laaj ko lu xew, mu ni man dama leen a bëgg a jàppale ci affaire boobu. Léegi nag bi mu paree ci loolu, ñu ñëw toogaat ak moom, mu xamal ñu ni fee daal ni ma ko gisee, man maa ngi doon laaj 5 millions, mais léegi 10 millions laay laaj parce que fee dafa am valeur. Léegi ñun ko nag 10 millions yi ñun yoruñu ko. Mu ni am naa beneen solution bu ma leen mën a conseillé. Ñun ko ban? Mu ni li ma xam ne daal mën naa koo def mooy léegi yéen da ngeen di ñëw ñu bokk toog jaay kër gi. Buñ ko jaayee ngeen jël moitié bi ma.
Loolu suba lañ ci gën a xuus.
Nekk problème de.
Waaw.
Nañ bàyyi ba suba de.
Ablaye Diop nee na yow dafa am benn waay bu fàtte woon.
Heure bi jot na de.
77 150 17 17.
Du fi xaj de.
Numéro xalaas.
Baaxul, ay tooñ baaxul ayca.